Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
Ay ca doore ko yéen kay groupe des médias ma sampaw laaj te tribune nee na de diggante Wade ak Macky Sall mii de, mbaa joxante loxo mën na saam, mbaa jibboo mën na caam, mbaa déggoo mën na caam, xàccindoo dóorandoo mbaa mën naa am ci ñaar ñii. Lii la yéen kay groupe des médias laaj, ndax nag nee na ak li fi xew yépp nag góom ba wéragul, te buñ ko gëmloo askan wi loolu amul. Xam nañ ne góom ba wéragul, déedéet. Abdoulaye Wade ak Macky Sall mii waa jeex baay ba la rek, fàtte xaju fi. Ñoom ñaa jote am na waaja fipp berlangam jël baay ba fexe ba wuutu ko nag toog si jal ba. Ñu ne déete waaye mu jël rakkam doomu xolu baay ba di Karim Meïssa Wade ne ràpp ci kaso bi, geesu ku jigéen ka si njéeli mu daw génn réew mi. Waxtaanam Karim Meïssa Wade génn, waaja gàddaay génn réew mi te ba léegi mënta dikk. Tribune yéen kay nee na góom ba wéragul de, te buñ nee wér na it dañuy wax lu leen neex rek, ñun mënuñoo gëm loolu. Kon bu ñu neexee ñu ne impossible réconciliation. Ma ne ko politique la, bul ne déet. Politique moom jeeg la rek, kenn du gis biir wala ëmb, day jékki-jékki rek wasin. Rawatina si ñaar ñi, Abdoulaye Wade ak Macky Sall, lu ñu bëgg dugg dugg ca te buñ ca bëggee génn génn ca ba set wecc nag. Politique ñoo ko moom, seen yëfa defandoo ñu ko kenn fii ci réewum Sénégal. Réew mi quotidien ni Macky Sall kon boolewul dara xi wax te waxagul kàddoom gu mujj, son dernier mot wax ko benn yoon. Yéene kaay bi di réew mi quotidien nee na ku xam Macky Sall de xam na fin stratège la, dara jaaxalu ko, lépp ay calcul la te def ciy génn. Fii mu nekk nii mi ngi tëgg gouvernement bu am jom, gouvernement bu yees pex nag. Mi ngi xool kan moo war a jiite Assemblée nationale ak kan mooy nekk premier ministre. Ñii di wax naan dafa jaaxle, xamuñu lu ñuy wax wala xamuñu président Macky Sall. Dara yëngalu ko, dara fregeew ko, defar na gouvernement ba noppi, casting ba mat na sëkk. Réew mi quotidien nee na ma wax leen loo leen xamul, ñun nag ñu taataanee ko si ay jigéen ñaaleem ñoo nga xam ne ñooñu ko dee. Nee nañu 2024 bii de Macky Sall mooy candidat. Ah kay, samp na ndëndëm ba noppi. Xanaa xamuleen ne kon lu mu màtt day dagg, te màtt na ko ba noppi te dara du ko si dindi. Ay jigéen ñaaleem lii lañ ñu wax, nee nañ président Macky Sall candidat lay doon 2024. Li ci kanam raw li gët. Walf Quotidien mel ni ku koy tontu, nee na ko xaaral ba génne Assemblée nationale, lañu la fa naral moo la teree nelaw, te xam nga ko nelawatoo ba yandoor ndax ragal rek say député tëggal la trahir bu Abdouraas. Ah kay, le 12 septembre la ñu nar a gis lu yéeme, le président Macky Sall nar a jummi nag, ndax am na si ay député yoo xam ne soo moytu dañu koy trahir. Lii rek moo yot Macky Sall sa pencum ndawi réew ma. Assemblée nationale le 12 septembre la ñuy installé seeni député. L'enquête yéen kaay ne mbir yi am na enjeu de, mbir yi enjeu mu nga ca, ndax fii mu nekk nii ku si nekk muy opposition du pouvoir yaa ngi def say jéego ngir gën a am doole sa Assemblée nationale. Te nag la ñu teg bët bokk na ca budget 17 milliards ba nga xam ne mooy fonctionnement Assemblée nationale. Te nag Macky Sall moom li ko yitteel du lenn lu dul contrôler bureau conférence des présidents, waaye it yenn ci ay commission. Lii rek mooy l'essentiel ci moom. Maire bi di Pape Dieng ak ndawi Macky ne ko nag doxalal, doxalal ba mu neex la, ndax c'est l'essentiel, mooy sunu l'essentiel. Ñun am nga sunu gërëm, am nga sunu ñaan. Pape Dieng lii la wax ci Direct News, nee na ko doxalal Sall ngaari lam tooro ba kenn laal la. Te nag Ousmane Sonko siyee boobu xam ne dëkkab dóore fayoo koy tas. Sonko, Pape Dieng sampal na la ndënd kon ci Direct News, nee na ko loo bax ma ñeer, loo jaay ma jënd, te bu dee woote fitna rek jàppal ne kon man dama ko sangoo naan ko, te bés bu Yàlla sàkk ñetti doomi pendernaar yi laa ko def ndékki añ reer, kon moytul. Maire Pape Dieng si Direct News ba tey nee na Ousmane Sonko ani lan nga doon ci réew mi ba war a wax kii mooy doon candidat 2024 ak kii du sa bokk. Sénégal réew mu am droit la, réew mu am démocratie, kon ku ko bëgg a taal rek ñu defal la bagage. Lii la Pape Dieng yóbbante kon Ousmane Sonko ci Direct News. Meissa Babou économiste la ci Sud Quotidien nee na yóbbante galgal ubbul làmb de, te lii galgal askan wi ndengeñ ko, te soo moytuwul nag dana xattar bi baa nooju moo di njëg yu cher yi, kenn xamul fu askan wi jëm. Lool laal jàppal ne ko njëg li lokk na. Sénégal dund gi metti na, benn jeeg nelawatul ba yandoor ndax nag ragal a dem marché, loo yor du mate, lépp yokk. Économiste bi nee na te li ci gën a metti nag mooy nguurug Sénégal gi nga xam ne xam na lépp, gis lépp, waaye boole si patax ñàkk organisé. Gouvernement Macky Sall waxul waxluwul ci njàmbatuk askanuk Sénégal, jàmbatuk E-Média. Yéene kaay dikk nañu si de. Bés yéene kaay nee na coow li moo di rek ani kan moo am droit retransmission Coupe du monde 2022. Mamadou Ibra Kane ci lii quotidien ak bés yéene kaay mu ngay xam ne ni kon Coupe du monde bi de képp ku ko bëgg seetaan bi boo nga xam ne E-Média lay doon. Te nag loolee maa ngi ciy interpellé kon le président de la République Macky Sall balaa rek waa FIFA di intervenir. Bés yéene kaay ne kon waa E-Média jël nañu xeex bi yóbbu ko biti réew de, ànd seex maître Seydou Diagne, maître El Hadji Diouf ak maître Bamba Cissé. Waaw, nee nañu Coupe du monde bi de droit retransmission bi duñu ko bàyyi mukk mi tegu ci loxol keneen, ndax nag ñun la, lépp lu mu laaj def Nañu ko ba ñu jox ñu suñuy droit. Kon ani lu ci yoon RTS? Xeex bi dañu koy internationaliser. Mamadou Ibra Kane ne kon nous disons non de, mukk nag du fi am, kenn du ñu néewal doole. Tribunal des arbitres la ñu koy yóbbu. Te loolee nag, balaa ñu fay yegg, maa ngi sàkku ci président Macky Sall mu dox ci wax ci. Birahim Seck bu Forum Civil nee na man explication laay laaj de. Waaw, ministre bi ci boppam, ministre des Finances, na ma wax RTS montant bi nga xam ne moom la décaissé ba ñu bëgg fuqati mbiri ci E-Média, jox ko ko baa séddale leen ko. Mukk du fi amee. Source ani kon E-Média en guerre contre la RTS. Li ñu bëgg nag, nee na majjaaluñu, ñaanuñu benn yoon, seen yëf la. Droit de retransmission bu mondial bi, nee nañu teg nañu ko seen loxo ba noppi, te duñu nangu mukk ku ko foqati. Biyee boo ñu dem tëddi nelaw. Vox Populi nee na tëddi nelaw kay du mën a nekk ak wàccaayu màggal gii illaa Touba rek matale 18 safar gi takk jóg. Yéenekaay bi nee na waaye màggal googee de, ngir mu aw ci yoon, biyee boo ñu xam ne am na 137 ci ay mesures yu nga xam ne ni faw ñu matale ko ngir màggal gi aw ci yoon. Waaye gouverneur bu Diourbel dalal na seen xel si ndajam CRD bi la leen xamal ni ci 137 yooyee, jàppale ni kon 29 yi, maanaam 29 yi, matale nañu ko, 48 yi nag fu mu nekk ña nga ca. Kon nag 60 yi daanaka mat na sëkk. Xanaa kon xel daal na màggal rek. Lii la Vox Populi woote. Ma yootuwaat Walf Quotidien jëm nag ci yeesalaatug l'hôpital Le Dantec. 73, maanaam 73 ci ay médecin interne, fu mu nekk ni tëddax nelaw la ñu nekk seen i kër de, chômage technique. Le Quotidien daal di ko cay feelu, nee na loolu rek du jàmbat gi de, ndax transfert yu service hôpital Le Dantec te dalal jàmm jurul jàmm, déedéet, jurul jàmm benn yoon nag, ndax malade yi ña ngi fa gën a sakkan, bari fa lool, personnel ba antanu ñu leen. Directeur ba nee na nag fu mu nekk nii dañuy réquisitionner, réaménager yenn locaux yi ngir nag waaye tawat yi mën faa dikk, ndax mabanu seen kaw te liggéey ba yombul. La yombul kay moo di gis jëkkër bu jonge, jëkkër bi toppatoo soxnaam ca na mu waree. Looloo tax nag nee nañu de sa Tambacounda taxawal nañu fa ab l'école des maris, ubbi nañu école ba de. Ay pexe la yu ñu teg ngir nag góor ñi ci boppam gën a bàyyi xel seen soxna, rawatina wàllum wér-gu-yaram. École ba nag am na 15 ci ay membres yu nga xam ne nii dañ leen jàppee ay mari modèle. Waaw, ay jëkkëru njëkkante, ñii ñoo war a jàngal seeni moroom nan la ñuy gungee seeni soxna si seen wàllu wér-gu-yaram, rawatina soriantel njur gi, planification familiale, ndax jigéen ñu bari bu ñu ko doon def dañ doon nëbbatu seeni jëkkër. Kon nag l'école ba taxaw na sa Tambacounda. Ka taxaw koy ngir andi ay leeral moo di ministre Dabo. Aha kay, mooy ministre ba ñu waxoon ne démb moo doon dawal ba mu nekk jël sens interdit bi, fëgg danam jàkkaarloo policier bi di ko xamal ndax xanaa xamuloo ma fii ci réewum Sénégal, commissaire ba commandant ñëpp ma xam te fii lay jaar. Weddi na ko de, nee na mbir yi doxewul noonu. Nee na agent bu police bi dafa wax ne fii sens interdit la te gisuma panneau, te lu ma sama bët mayul kon gisuma ko, xaw ma ko. Te nag bi coow li bare ba ma xam ne moo wax dëgg, damaa wàcc jox ko loxo naka jéggal ma. Kon lii nu wax nii yëpp dara mu si lii am kay. Yéene kay groupe des médias di Tribune nee na sa jàmm gën si Kambaaw, benn étudiant de ak benn jaaykat ñoom la ñu fekk si ñoom 8 kilo yamba. Ndaw tux bu sakkan. Les Échos ni loolu du kawteef. Kawteef gi kay moo di la xew ca Golf Sud. Benn tout tànk 3 at lam, dañu ko torturer, torturer, torturer ba nga xam ne si 3 at yi mu am nii gune gi doyal na dund. Te laaj ma ku ko torturer, ndey jax bàyyu jiit la ba. Xale bi dañu koy takk, séquestré, joxuñu ko mu lekk, joxuñu ko mu naan. Ki ko sowee du kenn ku dul tantam. Ah kay, tantam moo ko sowee, yóbbu ko l'hôpital. Certificat médical ba nag weddiwul tuuma yi de. Nee nañ xale bi dafa xiif, lottu na, sonn na, te li ko dal bari na. Te lu njiit njaag nag, tante ji nee na yaayu xale bi ak bàyyu jiit lépp ñoo di njaag. Suux su nekk bu dee kawtee fii, jàppale ne kon loxo dar na gémmiñ de. Ah kay, yaayaa tambi du miir kat, li mu def kat loxo dar na ca gémmiñ, li mu def rëy na. Waa kii lu ko dal moom daal, dañu ko bett bëccëgu ndar kam, mu seex weenu taalibe bi di ko nàmp. Seex laa lay wax de, di nàmp weenu taalibe bi. Waa kii lu ko dal moo taxit génnu ca de. Kon dana ne ko 2 weeri kaso yu nga xam ne da koy tëdd si nàmpum ween. Ñu ne déete waaye mu ne weenum taalibe. Fii la réew mi toll, bés bu nekk li ngay dégg rek mu ngoog di daje si yeneen kay. Jaa ngeen jëf.
Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.